Ñu xam ne lim leen teg mën nañ ko, ndax bu dee ab baykat, Yàlla moo ko waxoon ci Alxuraanul Karim, santaane asaka mooy ki nga xam ne moo wàcce ndox mu jóge ci asamaan si, ngeen bay ci loo xam ne boo ko sexee day saf suukar, ak leneen loo xam ne boo ko sexee day wax xat, mu bokk ci kéemaan suñu borom. Mu mel ne ci biir man-man yi nit ñi man, mën nañoo fexe ba génn am ndox ci suuf, mën a fexe ba dawal ak dex muy daw. Waaye nag suñu borom yeeyaat lan ci ne leen bu ngeen wutee am ndox itam ba sotti ko ci kaw suuf si, suñu borom mi leen sant ngeen génn asaka mooy ki nga xam ne moom moo koy saxal. Ndax la ngeen cay man mooy sànni tooba, sànni ko ci tooba bi rek, xamu leen daa jaaxaan, xamu leen daa tëdd wet, xamu leen dafa defeenu, waaye moom la ca war mooy def ko ci suuf rek, bàyyi ko ak loxoom, la ca des moo ko cay def. Kon saxal gi mu koy saxal yey na ci ñépp ci ne moom rek mooy ki nga xam ne am na doom ci loxoom la nekk, te kattanam ak sañ-sañam yëmut fenn, tax na bu santaanee warees na caa gaaw jëm. Mu mel ne nag aaya bi ma jàng léegi mooy huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharaabun wa minhu shajarun fiihi tuziimuun yunbitu lakum bihi zar'a wa zaytuuna wa naxiila wal a'naab wa min kulli thamarat inna fi dhalika la aayatan li qawmin yatafakkaruun. Tafakkur boobu yi nag Cheikhul Xadim mi nga xam ne moom lañu yaakaar leeral nañu tafakkur mooy lan. Boo demee ci téereem bi nga xam ne moo di Masalikul Jinaan, ci li ko tàmbalee bayitu 409, ma nga cay wax naan di xalaat suñu borom ak xéewal yi mu la defal ak li ñu la mënoon teg te tegu la ko. Bu dee gànjar am na, bu dee gànjar la mooy gànjar gi gën a kawe ci gànjar yi. Ndax kat toog di xalam li la suñu borom defal ba bu la santee nga xam ne sañ na laa sant, nee na dara wutalewu ko ak seetu boo xam ne da nga koo teg ci sa kër bala ngaa génn xool na nga ca mel ba xam nga génn wala déet. Teg ca ne xalaat bu di xalaat xéewali ko suñu borom defal bu ko santee xam ne sañ na ko, day wan nit ki yu bari yu mu war a def, di ko wane tam yu baree yoo xam ne da ko war a moytu. Ndax nee na tafakkur mooy melokaan ku bëgg a àgg ci Yàlla. Dellu ne jële na ci ñu mu wóolu te ñoo kenn du leen gën a wóor, mu ne toog di xalaat xéewal li la suñu borom defal moo gën jaamu Yàlla jamono jëpp te anut ak xalaat li sa borom suñu borom defal. Am benn aaya bu ko jiitu boo xam ne Sidna Ibrahim moo ci doon ñaan Yàlla ne ko kat fii nga ma yabal di ma fi wooloo nit ñi, barab la boo xam ne amul mbay amul dara. Aaya boobee lam daanoo mooy na nga leen defal ci suuf si loo xam ne dañ koy xéewloo ba bu ëllëgee gi si biir ñu mën laa sant. Cant boobu itam Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci Masalikul Jinaan ci li ko tàmbalee ci bayitu 1362, naan dëgg-dëgg sant Yàlla nag mooy wan Yàlla ne ko li nga ma defal xam naa ko. Tekkiwul na Yàlla da ko gisut, waaye nga wan ko ñi nga xam ne dañu ko doon ñaan ni yow te jàppandeegu leen nam la jàppandee. Ma tënk ko foofu